Weeru koor ñëwaat na ak i ay ngëneelam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñu ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte ak kontante di ñëw ak yéen ngir fàttali suñu bopp, fàttali suñu mbokk jullit benn tomb bu ama am solo boo xam ne dafa bokk ci jaamu Yàlla yu rëy yi ñuy def ci njeexitalu weeru koor, muy li ñu tuddee zakatul fitr. Ci beneen waxin ñu koy tuddee sadaqatul fitr. Lan moom mooy zakatul fitr? Lan moom mooy àtteem ci lislaam? Lan moom mooy xikam yi nga xam ne moom moo tax lislaam digle ko? Maanaam benn philosophie moom moo nekk ci ginnaaw. Donc li nga xam ne moom la ñuy génn, ñan ñoo ko war a génn, maanaam ci ñan la war zakatul fitr, quantité bi aussi naka lay toll, ak suñ koy génn ban waxtu lañ koy génnee, ak it ndax mën nañ koo génne ci xaalis wala mënuñ ko génn ci xaalis. Donc loolu moom mooy li nga xam ne dañ koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali suñu mbokk jullit ñu bàyyi ci xel. Zakatul fitr wala sadaqatul fitr, suñ ko waxee moom mooy saraxe bi nga xam ne dañ koy joxe jouru korité lu jiitu ñuy julli, wala sax avant jouru korité. Loolu la ñuy tuddee zakatul fitr wala sadaqatul fitr. Mu nekk jaamu Yàlla bu rëy, nekk jaamu Yàlla boo xamante ne ni bu am solo la. Atteem, bien que boroom xam-xam yi am nañ ci ay divergence tuuti, waaye li ci gën a wér, gën cee dëgër, mooy lu war la. Donc dafa nekk wareef ci bépp jullit boo xamante ne ni benn jullit la ba pare am lu ëpp dépense journéem, donc mu daal di génne li nga xam ne moom mooy zakatul fitr. Ci xadiisu Abdullah Ibnu Umar radiallahu anhu daf ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama sadaqata alfitri saan min tamrin aw saan min sha'ir ala alabdi walxur walzakari wal unsa walsaxiri walkabiri min almuslimin. Nee na yonent bi dafa farataal li nga xam ne moom mooy zakatul fitr, moom mooy sadaqatul fitr. Donc wax yenn alal yi nga xam ne ci lañ koy génnee, donc farataal ko ci jaam, farataal ko ci gor, farataal ko ci góor ak jigéen, ci mag ak ndaw. Donc l'essentiel, nit ki su fekkee dafa nekk jullit rek dafay nekk farata, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam gor la, moo xam jaam la. Donc nekk nga jullit daal, donc zakatul fitr wala sadaqatul fitr, azakay muddum koor, dafay nekk li nga xam ne moom mooy farata ci yow. Donc ki koy génn moom mooy jullit bi, mooy lu ñu wax, wala képp koo xamante ne aussi da nga am ñoo dundal, mu am ay nit yoo xam ne dañoo nekk ci sa responsabilité, nga leen yor, donc di leen dundal, yow yaa koy génneel sa bopp, mais ñoom aussi nga génneel leen ko. Waajur bi nga xam ne moom moo nekk ci biir kër gi, yor ay doomam di leen dundal, donc moom mooy génne azakay muddum koor boppam, mais aussi génneel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam. Même ba ci bon bi nga xam ne dafa nekk ci biir kër gi sax, di lekk ka naan ci biir kër gi, di fanaan ci biir kër gi, donc boroom kër gi moom moo ko war a génneel li nga xam ne moom mooy azakay muddum koor. Doom yi nga xam ne aussi dañoo nekk ci biir kër gi tamit, donc ñoom waajur yi moom moo leen di génneel li nga xam ne moom mooy zakatul fitre. Waaye su fekkee ñoom it dañoo coobarewu ngir génneel ko seen bopp, loolu it donc dara du ci nekk. L'essentiel daal moom mooy zakatul fitre dafay war ci bépp jullit boo xam ne am na lu ëpp dépense journée am, donc mu génne alal daal di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy néew di doole, ñi nga xam ne ñoom ñooy miskin yi. Su dee xikam yi nga xam ne moom moo nekk ci zakatul fitr, maanaam yenn philosophie moom moo tax lislaam sant ñu lu mel ni ñu daal di ko génn jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, ñoom ñoo ko yittewoo. Ñaari mbir ba ñett, wala ndax su la neexee sax nga yóbbu ko ba ñeent, mooy ci xadiisu Abdullah Ibnu Abbas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne zakatul fitr, wala Abdullah Ibnu Abbas daf ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lissaaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lil masakin. Nee na yonent bi dafa farataal azakay muddum koor, mu nekk loo xam ne dafay laabal aji ki woor ci bépp waxu caaxaan wala bépp jëfu caaxaan boo xam ne mu ngi ko doon def. Kon première philosophie bi moom mooy zakatul fitr bi ngay génn, muddum koor bi ngay génn, dafay laabal sa koor. Amaana sa koor amoon ay manquement yoo xamante ne moom moo ci am.
Donc azakay muddum koor bi ngay joxe ci njeexitalu koor bi dafay ñëw daal di laabal manquement yooyu, daal di réparer erreur yooyu nga xamante ne ni moom nga defoon ci biir weeru koor gi. Beneen philosophie bi moom mooy tuhratan lil masakin, mu nekk ñam donc ñeel ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñeel ñi nga xam ne donc ay miskin lañ, dañoo ñàkk. Su ko defee donc journée boobu ñu bañ a wëlbatiku di tàllal kenn seen loxo donc di leen laaj. Ci beneen riwaaya sax yonent bi def ne aghnul fuqaraa an il masalati fi hadha al yawm, aw kama qaal aghnuhum an il masalati fi hadha al yawm. Donc bés bi na ngeen fexe ba miskiin yi donc bañ a tàllal loxo naan dañuy laaj, parce que l'islam su fekkee dañoo nekk ci fête, dañoo bëgg fête bi ñëpp yëgandoo ko, waaye fête bi bu ko ñuy yëg rek donc ñee amuñu dara loo xamante ne ni donc dañ koy féete. Kon da nga koy génne ngir laabal sa koor, waaye aussi da nga koy génne ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo néew doole. Beneen bi ci philosophie ba tey mooy façon la aussi ci sant sa boroom. Le fait que nga am alal boo xamante ne ni yow ak sa njaboot di nga ko mën a dundee bay feetu, donc nga bàyyi xel gestu ñi nga xamante ne ni ñoom amuñu dara loo xamante ne donc dañ koy dundee bay feetu, loolu nga sant ci Yàlla, génn sa alal ngir jàppale ñooñu. Donc su dee quantité bi naka lay toll zakatul fitr, wala balaa quantité bi moom mooy ci lan lañ koy génnee d'abord. Donc yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo xoolee xadis yi nga xam ne daf ko wax ci zakatul fitr, dafa tudd yenn mbir yi nga xam ne moom la localité bi nit ki di dund, yenn mbir yi nga xam ne moom moo fa gën a, moom la ñu min di ko dundee. Maanaam donc dafa tudd ay affaire u tàndarmaak donc yi nga xam ne moom la waa Madina donc amoon habitude di ko dundee. Léegi nag yow soo ñëwee fii donc da ngay xool nit ñi, localité bi nga xam ne moom nga nekk, donc nit ñi lan lañ tàmm di ko dundee, nga daal di jël loolu daal di ko génne li nga xam ne moom mooy zakatul fitr. Soo ñëwee fii donc da ngay gis ne nit ñi ceeb dañu am habitude di ko dundee, moo xam parfumé bi la wala non parfumé. Donc soo demee ci yeneen localité mën na nekk leneen ak leneen ak leneen. L'essentiel nit ki localité bi mu nekk na xool ñi fa nekk donc lan la ñu miin di ko dundee, mu daal di jël loolu donc daal di ko génn. Donc li ngay génne nag dafay tollu ci li ñu tuddee saa. Saa suñ ko waxee moom mooy quantité bi zakatul fitr di toll. Suñ ko waxee saa mooy ñeenti mudd. Mudd suñ ko waxee mooy ngëbu yonent bi ndii, donc jël ñaari loxoom nii ngëb ko nii donc daal di tibb, loolu mooy mudd. Lii su matee ñeent moom la ñuy tuddee saa. Léegi saa boroom xam-xam yi bañ ko calculer dañ ne 2 kilos la wala 2 kilos 500, maanaam entre 2 kilos ak 2 kilos 500 donc ci lañ koy xayma. Nga xamante ne nii nit ki su fekkee dafay génn ceeb na xayma 2 kilos ceeb selon ceeb bi nga xam ne moom lay dundee, parfumé bi la wala non parfumé, mu daal di jël 2 kilos ci ceeb boobu mu daal di ko génne li nga xam ne moom mooy zakatul fitr, wala mu jël 2 kilos 500 daal di ko génne li nga xam ne moom mooy zakatul fitr. Keneen ki nga xamante ne moom tàmmul dundee ceeb ci localité bi mu nekk, mu xool li nga xam ne moom lay dundee ak localité am, donc mu daal di génne loolu lu toll ci 2 kilos wala 2 kilos 500. Donc loolu moom mooy valeur bi nga xamante ne ni moom lay toll. Léegi nag mu des, est-ce que zakatul fitr war nañ ko génn ci alal wala waruñ ko génn ci alal? Maanaam est-ce que nit ki li mu waroon génn ci ceeb wala li mu waroon génn ci dugub wala li mu waroon génn ci beneen matière, est-ce que loolu mën na ko remplacer ak alal? Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute wuute bu yàgg sax. Ñi ñuy tuddee jumhurul ulama mooy li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne loolu du jaadu, maanaam azakay mbuddum koor kenn du ko génne li nga xam ne moom mooy ci xaalis. Li ko waral mooy ñoom ba ñu saytoo texte yi nga xam ne moom moo ci ñëw yépp, dañ ne texte yi donc yonent bi tuddul li nga xam ne moom mooy xaalis, waaye dafa tudd yi nga xam ne nit ñi moom la ñu miin di ko dundee, ñu daal di génnee loolu ci azakay muddum koor. Donc loolu moom mooy li ëpp ci waxu boroom xam-xam yi, ba ci boroom xam-xam yi doon dund ci époque contemporaine bi, ku mel ni Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz wala Cheikh Mohammad Salih Ibnu Uthaymin rahimahumullah, donc ñoom it ci loolu la ñu d'accord. Donc soo delloo ci beneen position bi moom mooy xanafiya yi rawatina, donc ñoom nee nañu kat zakatul fitr mën nañ ko génne ci alal, parce que ñoom dañoo xool jubluwaay bi nekk ci ginnaaw. Jubluwaay bi, comme que yonent bi leeral na ko, moom mooy fexe ba jour boobu kenn bañ a yarwaan, fexe ba jour boobu kenn bañ a tàllal loxoom di laaj, ñu jox miskiini loo xam ne donc journée bi nañu ko mën a dundee. Ñoom jubluwaay boobu la ñu xool ba ne kat donc war nañ mën a jël alal jox leen ko, su ko defee donc loolu donc mën a remplacer li nga xam ne moom mooy ceeb bi wala dugub bi. Te lu mel noonu aussi ku mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata dafay wax lu mel noonu, maanaam moom nee na Aajo bi su fekkee dafa taxaw, donc pour ñu génne ko alal, donc nañ ko génne alal. Am na yeneen boroom xam-xam yoo xamante ne ni donc loolu d'accord nañ ci, te sooy xool sax loolu moom moo gën a dëppoo ak jamono ji ñuy dund nii, parce que xaalis, ceeb bi ngay jël di ko joxe wala dugub bi wala beneen matière, donc boo ko joxee nit ki, nit ki dafay wëlbatiku ci journée bi di ko jaayaat, te su koy jaayaat aussi mën na ko jaayee ci prix boo xamante ne nii dafay baax trop, dafay wàcc, te loolu baaxul ci économie. Léegi nag comme que loolu yëpp ngir bañal ko éviter doomu aadama bi, ñu jël ko daal di ko joxal xaalis rek directement. Su ko defee donc nit ki donc mën a am loo xamante ne nii ci journée bi dina ko mën a féetoo, ñëpp sentir ne moom it mu ngi ci feet. Donc 2 kilos ceeb wala 2 kilos 500, nit ki moom mooy xool mu calculer équivalent bi ci xaalis, nga xam ne peut-être ay 875 et quelques wala ay 900, nga xam ne mën nga ko arrondir ba 1000 francs. Tey bopp bu nekk nga génneel ko 1000 francs, 1000 francs, nga xam ne su fekkee kër gi 15 personnes ñoo fi nekk, nga xam ne benn 15 000 francs nga yëkkati daal di ko jox ki nga xamante ne nii moom moo néew doole, nga jox ko ko. Loolu soo ko ko joxee lu symbolique lay nekk, nga xam ne donc ci biir journée bi dina mën a am dara loo xamante ne nii dina ci jëndee yenn mbir yi nga xam ne moom moo ko soxla. Kon ki nga xam ne dafa jàpp ne moom du ko génne alal, su ko defee baax na, maanaam su génnee ceeb wala dugub wala leneen baax na. Ki nga xam ne aussi moom dafa jàpp ne donc mën na koo génnee alal, bu boobaa aussi mu génne ko alal, dara nekku ci, te sax mën naa gën. Donc mën naa gën nit ki daal di jël alal daal di ko génn, donc mu nekk li nga xam ne moom mooy zakatul fitr. Kon loolu moom moo aju woon ci zakatul fitr. Donc xam la nañ ko, xam lan mooy àtteem ci lislaam, donc xam donc ñan ñoo ko war a joxe, mais aussi quantité bi ak donc li nga xam ne noonu lañ koy joxe. Donc loolu moom moo ci aju, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Waxtu biñ koy joxee fa la ñuy jeexalee. Donc ban waxtu lañ koy joxe? Donc mën nañ ko joxe su weer bi feeñee rek, ñu ne weer bi feeñ na, suba la korite, donc ñu joxe ko ci waxtu boobu, lu mën a nekk la. Wala ñu joxe ko un jour avant ñuy korite, wala sax ñu joxe ko 2 jours avant ñuy korite. Loolu solo nañ ko, toxalee ko ci ay saxaaba, ñu def ko, ñu joxe seen azakay muddum koor lu 2 jours avant korite. Mais dernier délai bi daal moom mooy ci suba gi, nga xamante ne ni balaa ñuy julli, donc nit ki war naa fexe ba azakay muddum koor donc mu daal di ko joxe. Voilà, boroom xam dañuy wax ne liir bi doog a juddu sax ci bésu korite dañ koy génneel li nga xam ne moom mooy azakay muddum koor. Kon l'essentiel balaa ñuy julli korite, donc azakay muddum koor war nañ koo joxe. Ci xadiis Abdullah Ibnu Abbas bi ma wax, yonent bi daf ne: man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun. Képp koo xam ne daf koo joxe lu jiitu ñuy julli day, donc kooku am na azaka boo xam ne bu ñu nangu la. Mu ne wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Donc képp koo xamante ne daf koo joxe gannaaw ba ñu jullee ba pare, kooku dafa saraxe rek, waaye amul li nga xam ne moom mooy azakay muddum koor. Donc yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, nangul ñu, nangul leen, may ñu ñu fekkee koor gi ay at yu baree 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 bari. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Weeru koor ñëwaat na ak i ay ngëneelam.